Jees ga war naa ni bu dun jaan ñaari bopp ngay lamboo, loo fekke fañ nga ko xumul yëgul baal la waxul ay ma lay suñu meer ba. Ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Seen loxo ca kaw.
Ñoo ngi nii.
Ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Seen loxo ca kaw.
Ñoo ngi nii.
Taamu Malay Seck.
Ñoo ngi nii.
Seen loxo ca kaw.
Ñoo ngi nii.
Ay gox yu bees.
Ñoo ngi nii.
Malay bâtisseur la. Waa Thiès ñi ko doon laal.
Ñëw na yegsi na.
Malay Seck borom gox yu bees.
Ñëw na yegsi na.
Alliance des bâtisseurs, ki bëgg Thiès dëggantaan ngi.
Ñëw na yegsi na.
Doole.
Wuy sama ndey ay.
Malay Seck bëri doole.
Ay xoolal, ñun waa Thiès ñun ñoo la bëgg.
Mooy ki ñu wóolu, suñ ko falee rek mu defar, ndax dafa bëri doole.
Ay xoolal, yaa ngi wax lu baax di jëf lu baax.
Doole yaay Malay Seck bëri doole.
Wuy ma lay man sama carte yaa ko moom.
Mooy ki ñu wóolu, suñ ko falee rek mu defar, ndax dafa bëri doole.
Wuy wuy, yaay suñu maire ville de Thiès.
Ah, Malay Seck ngi.
Le bâtisseur yegsi na.
Nañu daal suñuy carte sànnil ko ko, ndax bu gañee mu neex.
Thiès neex a neex.
Waa Thiès Ouest, yéen jug leen taxaw.
Ay jug leen taxaw waay.
Sey Njaay moo ngi fa di ko doxal.
Moom moo koy régal.
Waa Thiès Est, yéen jug leen taxaw. Souleymane Ciss moo ngi fa di ko doxal ba mu baax. Ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Seen loxo ca kaw.
Ñoo ngi nii.
Ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Seen loxo ca kaw.
Ñoo ngi nii.
Taamu Malay Seck.
Ñoo ngi nii.
Seen loxo ca kaw.
Ñoo ngi nii.
Ay gox yu bees.
Ñoo ngi nii.
Malay bâtisseur la. Waa Thiès ñi ko doon laal.
Ñëw na yegsi na.
Malay Seck borom gox yu bees.
Ñëw na yegsi na.
Alliance des bâtisseurs, wal ma Abdou Ngom góor Maam Sey Njaay.
Ñëw na yegsi na.
Doole.
Wuy sama ndey ay.
Malay Seck bëri doole.
Ay xoolal, ñun waa Thiès ñun ñoo la bëgg.
Mooy ki ñu wóolu, suñ ko falee rek mu defar, ndax dafa bëri doole.
Ay xoolal, yaa ngi wax lu baax di jëf lu baax.
Doole yaay.
Nu bëggoon nag tey jii bi nga xamee ni jaaraat nañu fii, nu dàbbaliwaat wan ni leen ni kóllëre gaa ngi fii, te la ñu nekkoon muy dynamique bi nga xam ne lan leen waxoon keroog jógewuñu ci. Li tax jógewuñu ci mooy ñun suñu waxu démb mooy suñu waxu tey. Li tax du jóg dëkk ci politique bii du lenn, ànd ceeg madame Mame Seye Ndiaye mii, ànd ceeg président Malay Seck nekk ci commune ouest bi. Keroog bi ñu ñëwee, ñun dañuy déglu nit ñi, te bi ñu dégloo avant ngeen di wax, yow sax yaa wax xamal li fi xew lépp ci ay problème. Kon am na loo xam ni yéen xam ngeen seen problème. Li ci des moom mooy diagnostic bi, indi solution. Solution bi nag ñun li ni mën ànd ceeg madame le maire nii wax ko keroog mooy ko dañ ni ñun ñëpp kenn mësul def politique, mais danoo wàcc ci terrain bi pour xeex benn principe aussi, mooy que am na loo xam ne léegi il faut mu jógee fii. Te loolu nag yéen i deuxième phase bi bu ñu ñëwee ci terrain bi, yéen en tant que citoyen, yéen a yor mbir mi léegi, yéen a yor carte yi, xam ngeen, yéen a ngi chaque jour di xëy di dem ak a ñëw. Li ci kër yi xam ngeen ko, li xale yi di daj xam ngeen ko, manque d'avenir bi am ci réew mi ci xale yi xam ngeen ko, li jigéen ñi daj ci réew mi xam ngeen ko. Yéen ñi jor seen oto di jéem a ñafe di dem ay Dakar ak a dem di naan allo Dakar yi, xam ngeen li fi nekk. Et secteur yooyu lépp il faut nu organiser ko. Pour nu organiser ko nag, il faut que mu am fu mu tegu. Léegi nag moom ñun du ñu ñoo xam ne dañuy ñëw rek ci population bi di wax loo xam ne asamaan saa ngi dañ koy wàccee. Loolu ñaan nu ko Yàlla suñu borom. Lu ñuy wax rek ci dëggu lay tegu. Madame le maire ngi nii, ah jaaraat nañ fi te dinañ fi ñëwaat xool ni ñuy rencontré rek yéen. Temps bi gàtt na, ci campagne lañ nekk nag, ban fay jaar keroog mooy début bi, mais nag dañu woon na ni dàbbali du ci yàq dara. Madame le maire, boo amee loola ni kii nga dolli ci rek, waaw.
Waa di wax asalaamualeykum sama jàmbaar yi, yéen ñi nga xamante ni am ngeen fulla, am ngeen fayda, yéen a ngi toog di daan seen doole ngir seen sutura bañ a xaaweeku. Di leen wax jaaroon nañ fi, jaaraat fi tey. Xam nañ ni metti na, ndax borom kër bu xëyee mu leer ko ni bu damul wutiwul du am dépense. Yaakaar naa ni loolu metti na, te am na noo xam ne bu ñu leen ko organiser woon, heure bii dina fekk ngeen am seen parc automobile boo xamante ni da ngeen di nekk ay créeur d'emploi. Kon yaakaar naa ni li ñuy xeex, ñun ñëpp ci war a ànd xeex, ndax xeex bi xeexu population bi la. Damay wax souvent, ñun duñu ay politiciens, ay hommes politiques lañu. Ñun li ñu tax a dugg ci mbir mi mooy fexe ba li nga xamante ni mooy méttit méttit yi nga xamante ni moom la askan bi di jànkonteel, ñu jéem koo ànd ak askan bi, toogandoo ci mairie, dindeendoo ko. Parce que nag bu ñu demee ba ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk faaleetuñ ñu, Jël nañu sunuy koom di ko caxat-caxatee, jël nañu li nga xamante ni ñoo ko bokk, muy l'argent du contribuable, ñi ciy def lu leen neex. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo leen fal, ñun ñi leen jox pouvoir yooyu, bu ñu amee fulla am fayda, dañuy jëlaat li ñu moom. Nan lañ koy jëlee? Mooy porter combat bi, fexe ba duñ leen sànnali ci sunuy carte, fexe ba xool ku mel ni Gox yu Bees, loxo yi set wecc, sans tache, ñu mësul politique, ñoo xamante ni dañuy prôner yoonu yërmande, humanisme la ñuy prôner, bëgg delloo la dignité humaine, bëgg delloo nit ñi leur dignité. Kooku moo jar a àndal, moo jar a voteel, ndax yéen jeunesse bi dañ leen a sacrifier, dañ leen a fàtte. Bu ñu demee nag ba fàtte jeunesse, sacrifier leen, yéen jeunesse bi war ngeen a am fulla, am fayda, rawatina yéen chauffeurs yi nga xamante ni fii ngeen di daan seen doole. Bis bu ne fi leen leen di fekk, di leen dàq, di sabo seen oto yi, di leen teg ay daan yoo xamante ni teguñu ko fenn. Loolu rafetul, jaaduwul, mais nag ñun ñoo ko nangu, ndax ñoo fekk ñoo xamante ni waruñu leen a dénk, amuñu ngor, amuñu diine, amuñu yërmande, ñu jox leen li nga xamante ni mooy caabi dëkk bi. Kon caabi jooju, jël leen ko rocci, ñëw ànd ceeg ñun ñi am ngor, am fulla, am fayda, am dignité, ñu ànd ak yéen ubbiwaat buntu dëkk bi, raxas ko ba mu set, taaral ko ba mu taaru, ba képp ku yeewoo ci gox bi, rawatina commune bii nga xamante ni moom laa bëgg, nga fiy dund ci jàmm, ci salaam, ci dal, nga mën a jaamu Yàlla. Ndax doomu aadama bu amul dal, bu amul sell, bu amul koom, bu amul lu mu teralee njabootam, bàyyi ma lay doon. Te boo nekkee bàyyi ma, di nga dugg ci lu naqari Yàlla, di nga agressé, di nga def lu neexul sunu Boroom. Te loolu yaakaar naa ni insécurité ci gox gënu koo metti. Maa ngi leen di tàllal sama loxo, di leen wax naxuñu kenn, mayuñu kenn ñaar dërëm, neexaluñu kenn. Li ñu bëgg mooy ngeen ñëw ñu porter combat bi, jële fi li fi nekk, ndax yi dafa sëxin. 20 ans ñu jël ay nit jox leen suñuy pouvoir, mënuñ ñoo taalal lampe, mënuñu ñoo këppal mbalit, mënuñoo assainir espace vert yi nga xamante ni am nañ ko, ñu jël ko caax-caaxee ko. Fii ngeen di gis ni bande bi espace vert la waroon a doon, ñu def fi ay banc, def fi ay fleur, def fi ay parcours sportif, xale yi di ñëw, def fi ay parc d'attraction. Bu ko defee population bi man fee ñëw di féexlu, di ci gis seen bopp. Mais jël nañ ko jaay ko, ndax lan? Pot de vin yi ñu ciy am, jël nañ ko jaay, fatt population bi ba bu tàngaay jotee, air bi daan jóge fii sax pour ñu koy nooy amatuñ ko. Kon nan leen am fulla, am fayda, jëlaat li ñu moom. Di leen ci woo yéen chauffeurs yi, di ci woo képp ku yeewoo Kees, di leen wax mbir maa ngi noonu. Gox yu Bees la ñu wax, ànd ceeg Mame Say Ndiaye, jigéen ji nga xamante ni moo bëgg a jël mairie bi, jigéen ji nga xamante ni am na fulla, am na ngor, am na jom, ragal na gàcce, te bu toogee ci mairie bi du fi toog moom kese. Damay àndandoo ak yéen ñu toog ci mairie yi. Bu ñu toogee ci mairie yi, càmbar suñuy budget, xool fi góom yi méttee, ñu jéem koo saafara ba mën a dund dund gu dal. Jërë ngeen jëf.
Kalan mais madame la dafa laal sunu point, te ñun vraiment ku laal sunu point laal nga ñu. Waaw, parce que li ñuy jànkoonteen dara ump ko ci, te vraiment ñun ku ñuy àndal mooy koo xamante nii bu dikkee day jéem a faj suñuy jafe-jafe. Ñun daal ku ci nekk, comme li mu wax, gëmuñu politicien. Ñun gëmuñu politicien. Ki ñu gëm mooy ki nga xam ne da ngay ñëw ànd ak sa ngor, ànd ak sa dignité, laal point yi nga xamante ni moo ñu intéressé.
Bañ a ger nit ñi.
Waaw, soxlawuñu dërëmu kenn. Ñun ñi ngi déglu ku ci nekk nga wax sa projet. Bu la leneen dëggu nga, te gis nañ ci yow ak dëggu, gis nañ ni bu la falee ñun, parce que ñun moom man kese mënu maa fal, mais ñun ak suñuy morom ñooy fal fii. Waaw, jël suñuy carte, ñun ànduñoo kenn. Ñun daal ki ñu àndal mooy ki nga xamante ni day ñëw wax suñuy point, wax li nga xam ne moo ñu naqari, indi ci saafara. Waaw, ñun daal kooku lañ àndal. Madame la maire vraiment ñu ngi koy sant di ko gërëm. Def na déplacement ñëw ba fii, souligné na point yi nga xamante ni moo ñu gën a intéressé, muy parc de loisir yi nga xamante ni jeunes yi war nañ koo am. Ñun ñi nga xam ne ay chauffeur lañ, renouvellement parc bi war nañ koo am. Ku ci nekk war ngaa mën a am sa oto liggéey. Ñi nga gis fii ñëpp ay borom kër lañ. Waaw, vraiment tax ñàkk emploi donc nga tax ñëw fii di liggéey seen bopp. Waaw, kon vraiment madame la maire, sant nañ la, gërëm nañ la. Waaw, ñun nag ñu ngi sa ginnaaw. Bonne continuation. Waaw, daa fekk nag gars yi newuñu fi, mais comme yaa ngi ci campagne bi, bu soobee Yàlla dina gën a yaatu. Waaw, jigéen moom day ambitieux. Waaw, vraiment jigéen ju ambitieux la. Très bien.
D'accord, li ñu ciy dàbbali rek mooy que jour vote bi day am ñaari vote. Foog na xam ko, bulletin bi moo ngi nii, mais day am vote boo xam ni da ngay voté pour moom commune ouest, am boo xam ni da ngay woote pour nga xam ni mooy maire ville bi, mooy leader bi, mooy Malay Seck. Kon gars yi, Yàlla na ñaan nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla yokk sutura gi, yokk xéwal gi, nu bañ a ku ci nekk fa nga nekk nga xeeb la nga nekk te gëm sa bopp.
Li ñu tax a jóg ci lii, jaamu Yàlla la, bokk nag ñi nga xam ni dañ ko def liggéey. Différence leen ñaar yooyu. Su ma xëyee suba fi ngeen may jaar, boo moytul ba affaire ba teg sama saak ñëw fi di wut oto bu ma yóbbu Dakar. Dëkk fii la, fii lan dëkk. Bu politique pare nu continuer ca la nekk suñu liggéey ak suñuy dërëm doyloo ko. Comprendre nga di xool naag yeneen échéance yi ñëw. Kuy wut nag di sonn, da ngaa bëgg dara, te loolu tax a jóg nag. Waaw, mais nag Yàlla na Yàlla defal jàmm, te bés bu nu gisantee wala di rombante di ngeen ni ñii kat ñoom la ñu war a def def nañ ko, wala la ñu war a wax ci kàddu bu leer wax nañ ko, te mu tegu ci dëgg. Kenn du nëbbante wala di am lu muy def. Donc noo ngi leen di siyaar bu baax. Ah, noo ngi fi, noo bokk fii daal, noo ngi wàcc yoon bi rek. Ah, ngeen yokk nu ñaan. Waaw, jàmm xew rek, jërëjëf.
Ña nga dëkk ba Touba, kenn ku ne bu la waxoon fa mu jógee danga naan déedéet. Ngeen dimbali ngir Yàlla ak Serigne Touba Cheikh Bassirou, di ñu teg wax dëgg, di def ak ñun dëgg, di ñu dimbale, ndax jaboot bu ne jaboot nga, yaa ngi da ngaa jaboot.
Waaw soxna si, loolu nag moo du tax a dugg ci langue politique bi. Ñun mosuñoo politique.
Abdou.
Duñu ay politiciens, ñun ay homme politique la. Li tax ñu dugg ci langue politique bi mooy seetaan bi askan bi seetaan, dénk ñoo xamante ni biñ leen dénkee ba léegi nekkewuñ fi lu dul di xaawi suñu sutura. Moo tax ñu dugg ci langue politique. Ñun dëgg la ñuy woote, joxuñu kenn ñaar dërëm, mayuñu kenn t-shirt, geruñu kenn. Dañu leen a woo ci dëgg ni kaay leen ñu ànd dem toogal suñu bopp ci maire yi. Suñu leader nekk borom yërmande, président Malay Seck, ni ah dafa jot askan bi dem toogal seen bopp ci maire yi. Bañ nañ ko ba suñuy liste teguñu ci benn politicien, ñu mel ni yéen lañ ci teg. Tey bu ñu la teeloon a xam dañ lay bind ci liste yi. Imam Dianka ngi ni mi ngi ci biir liste yi. Di leen wax ni ñun naxuñu kenn. Naqar naqar yi askan biy dund, coono bi nga xamante ni ñun jigéen ñi ñu ngi koy dund, coono bi nga xamante ni xale yi ñu ngi koy dugg, moo tax ñu dugg ci langue politique yi di leen ci woo ni leen dafa jot nag golo bay dunde la boppam, waaye bay ba mu ni booy jox baabun bu ñu paree romb ñu dafa metti. Dañ ciy woo ñépp nag, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek, Yàlla may ñu ndam ba ñu mën a toogal askan bi, ba ñu mën a ànd ñun ñu mel ni yow ak keneen ñu toog ci maire yi. Bokkuñu benn parti politique, bokkuñu Idrissa Seck, bokkuñu Macky Sall, bokkuñu ñi fi yàqoon di laajaat. Lu bees tàq lañu indi di ci ànd ak askan bi. Combat bi nag metti na, waaye ku ànd ak Yàlla, ànd ak dëgg, doo sonn. Ndax fii bu fekkoon ni dañuy toog naan man bokkuma ci, bokkuma ci rek, man crise bi laalu ma, laalu ma. Loolu moo tax tey jii lii ñu dal dal ñu, ñu fipp nag ñun ni comme crise bi laaluñu, waaye laal nañu sunu nawle yi, laal na sunu nawle jigéen ñi, laal na sunu doom yi. Nan leen dugg ci biir dox yi, dugg ci dëkk bi, porter combat bi, woo ci jigéen ñi. Yorewuñu dooley état, yorewuñu argent du contribuable, waaye sunu leader Yàlla macha Allah, Yàlla may na ko jàng, may na ko koom, ndax ma nga nekk Angleterre, nekk fa chef d'entreprise, dëkk ci dëkk bi, di def social pendant 20 ans. Bi ñu sampee sunu mouvement, 3 ans ngi nii ñu nekk ci terrain bi, wane wuñ ko, fësaluñ ko, di dimbali jigéen ñi, wutal leen ay jambal bâtisseuse, ni leen ku lekkul naanoo doo taxaw, ku lekkul naanoo doo am xel pour mën a développer sa gox. Ñu jël chaque jour ay paani jambal, ay paani ravitaillement di ko dugal ci biir kër yi, ba jigéen ñu tudde ko président Malay Seck mbégte ci biir kër yi. Fu ñu fekk nag loo xamante ni mettit na, mettitu askan bi la, faj nañ ko. Bërki démb ba ñu demee kees noonu, seen école ba nga xamante ni depuis 78 porte ba ma nga yàqu, ñun ñi ñoo ko defar, ndax nee na xam-xam mooy fondement dëkk, te damay may chance samay jeunesse, ndax éducation moo ma may chance tey ba ma mën a tekki, ba mën a jël ci sama koom di dimbali askan bi. Ñu sampal leen fa lampe, ñu sampal leen fa ay portail. Bii passé ña nga dem ba jasa fekk mu lëndëm këriis, toogaguñu ci mairie de, ñoo taal lampi jasab yi. Te loolu ñuy def, ñi ngi koy def pour communauté yépp nag. Kon ki yaakaar naa ne ki la jox ndékki bu toogee dina la jox añ. Lépp nag ci sunu doole, mu nekk alal ju set wecc nag, joo xamante ni luubaluñ ko, du argent du contribuable, du lu ñu détourné, lu mu ñàkk la yéene ko askanam. Kon kooku yaakaar naa ne bu laajee maire yi, ànd ceeg jigéen ñi, ànd ceeg ndaw ñi, war nañ ko koo jox. Bi ci des, ñun ay jigéen lañu, ay yaay lañu, yërmande ci jigéen la fekk baax. Am nañu fulla, am nañu fayda, am nañu ngor, ragal nañu gàcce. Dégg goo jigéen bu détourné wala jigéen bu jaay suuf. Kon dafa jot yéen jigéen ngeen am fulla, am fayda, ànd ak man Mame Say Laye mi nga xamante ni maa bëgg commune bii di Ouest, ngeen ànd ñu xeex xeex bi, toogandoo ci maire yi. Ñun loolu la ñu woote, yoonu yërmande, bëgg a joxaat doomu aadama dignitéem. Su waree lekk-lekk, su waree naan naan, bu waree faju faju, bu waree jàng-jàng. Loolu mooy doxalum réew. Waaye boo xoolee suñu jeunesse bi, sacrifié nañ leen. Xale yaa ngi nii dañuy jàng ba am seeni diplôme, toog Duñu liggéey, yaay yeey demardi di leen jox añ ak réer ak ndékki, pension alimentaire yi, yooyu ñooy dundal jeunesse bi. Est-ce que loolu yor nam réew? Ñu toog rek ñun tamit ni yàcc rek di seetaan, waaw, naan politique, politique moom politique du yëfu gor. Yëfi gor la, goro moom politique, ndax yonent bi sax dafa politique. Waaye ñun danoo jël suñuy pouvoir tey la leen ko, ñoom it ñu def ñu ay jaam di nu manipuler. Bu élection jotee ñu ñëw këpp ñu xaalis, bu paasee ñun ñu baay baay, ñu nekkaat ci coono bi. Commune bu demee ba mënulaa këppal mbalit, mënulaa leeralal sa gox, mënulaa assainiral sa gox, mënulaa subventionner des médicaments ba boo demee ci case de santé doo fay garab, doo fay ticket, boobu maire lu ñu koy doyee? Maire day am koom, maire day wut ay partenaires. Ñun nag sunu maire, macha Allah, bu ñu Yàlla dimbalee ñu toog, sunu leader am na ay partenaires yoo xam taxaw nañu pour commune bu nekk ñu financé la 1 milliard. 1 milliard boobu bu ñëwee dinañ ko tas ci gox yi, dimbali ci jigéen ñi, financé leen ngeen mën a autonome, mën a demal seen bopp ba lépp lu leen metti woon neex leen. Loolooy sunu combat.
Léegi nag ki nga wooteel ko mairie ville, ah leer na. Waaw, li ci am solo nag mooy xam lii rek, nga xam ni gis nga ngeen xàmmee ko bu baax pour jour vote ba. Waaw, ngeen lire programme bi, xam ni nag ah li fi.
Asalaamualeykum waa Grand Standing, asalaamualeykum sunu kilifa Imam Jànqa, di la gërëm, di la sant, di kontaan sa taxawaay bi nga taxaw ci gox yu bees. Tàyyiwoo, sonnuwoo benn yoon. Macha Allah, nga nekk référence, nekk modèle ci société bi, rawatina fii nga dëkk di représenter diine. Nga xool xam ni lii fi nekk jaaduwul, diine gërëmu ko, lislaam gërëmu ko, nga ni damay ñëw ànd ak yéen ci gox yu bees, ndax lislaam dafa bëgg set, dafa bëgg sell, te gox yu bees seeni boroom loxo yi dañoo set wecc. Ay loxo yi set wecc rek ñoo bokk ci gox yu bees. Ay homme de valeur, ay femme de valeur ñoo ci bokk. Nga nekk sunu imaam, nekk ci liste yi, macha Allah, tàyyiwoo, sonniwoo, yaa ngi ci réunion yi, yaa ngi ci recrutement des jeunes, yaa ngi ci lépp loo xamante ni day doxal di taaral gox yu bees. Kon bu ñu ñëwee sa koñ, du nu mën du la wax lu dul naan la jërëjëf papa, jërëjëf imaam Jànqa. Lii la ñuy xaar, liste boo xamante ni ay homme de valeur moo ciy nekk, liste boo xamante ni ñu am jom ñoo ciy nekk, liste boo xamante ni ay jàmbaar moo ciy nekk. Te gox yu bees loolu la def ay listam. Lii ma fi lim, ñooñu rek lañ fi dugal. Di la wax papa jërëjëf. Tey nag danoo ñëwoon seet si la, jëmmal la, sargal la, di la wax ni jaaraama, liggéey bi rafet na.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu gën ngaa jotug nuyoo, di leen xamal ne am naa mbégte bu rëy, mbégte bu rëy am naa ko tey, ndax lii tey dafa nekk chance boo xam ne chance bu rëy la si waa Kees, waaye chance bu rëy la si commune Thiès Ouest, ndax ku mel ni soxna madame la maire Mame Seye Ndiaye, kooku yaakaar naa buñ ko dee seet fii, dama naan jafewut, waaye dama naan amu fi laay wax, ndax koo xam ne kii da nga doylu sa am-am lépp, nga nar a jël la nga xam mooy sa am-am nga investir ko si biir mairie bi, séentu woo luy mairie bi di génn. Kooku yaakaar naa ku ko dénk kooku da nga am kóolute gu mat sëkk ne loolu nga ko dénk dana ko delloowaat population bi, dana ko delloowaat nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Ah, bokkul ak ñi nga xam ne nag dañuy jóg di wut loo xam ne lii leen mairie bi gën ñuy def seen poos. Moo tax dama naan ku mel ni Mame Seye Ndiaye, ku mel ni Malay Seck, kooku ku jafe la. Buñ ko doon seet fii tey, amu fii laay wax, amu fii, ndax amul kenn koo xam ne kii am nga décision bu mel ne wala am nga man-man bu mel noonu ak yéene bu mel noonu nga koy def. Ah, di leen sant. Tey nag maa ngi am kii bu baax a baax, ndax démb ba tey bu ma yeboon a génnu ma. Moo tax sax xëy na nii ngeen ma fekkee nii. Ndax yaram bu jagadi rek moo tax, ndax dama fekk nii ñu wax ma ko, waaye nag munte ñàkk. Bu ngeen ñëw fii dinaa génn, ah, teeru leen, danaa génn sargal leen, danaa génn jaajëfal leen, ndax lii dafa bokk loo xam ne si xeet bu nekk boo dee toog di xool na koy madame le maire di wax, Naan bu fekkee ne da ngay gis yetu kel si mbedd mi, bañ koo for, ab saay-saay dana ko for, jóg dóor la ko. Kon nag balaa booba, yow mi nga xam ne bii yaa nar a defar, nga for loolu, jéem see defar askan bi, jéem see defar ñi nga xam ne ñii mooy population bi. Lii nag lu jafe la, ndax jigéen yaakaar naa bu Yàlla defee mu dëju fii, ku mel ni Adja Mame Seye Ndiaye, madame le maire, bu fi toogee, yaakaar naa lépp loo xam ne tawatu jigéen ñi la ak tawatu ndaw yi, loola dana si taxaw bu baax a baax a baax. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, la nga xam ne moom la ñuy wut, yal na Yàlla defal ko si ndam, te mu nekk njiglaay, nekk njiglaay si ñun ñëpp, ci dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Baax na, wasalaam.
Baax na.
Daal fii ci quartier bi, wax dëgg Yàlla, yàgg nañ fi, waaye làmp bu yàqoo ñooy defaral sunu bopp. Yoon bi ba ni indi yoon bi, dañ koo ñëw ba jub Grand Standing, jub sunu koñ, ñu dëpp ak moom. Amuñu yoon bu baax, amuñu école, marché jegewuñu, xale yi sonn nan. Ku ne xam na ni boo yoree say doom mu toll fii war a amum xëy, amu ko, metti na. Loolu am nañ ko. War a amum xëy, xëyum ndaw ña war a amum xëy di liggéey, jàng nan ba pare, amuñu ko. Jigéen ñi daw nan bay bëgg a dee. Ay leadership lan di liggéey, buñ xëyee di daan suñ doole, di kurti kurti. Fii mairie bu fi nekk, boo wootee ñu dem def ca lan man, ànd ak yow. Te bu jëf jotee wala leneen jot, ñu romb ñu dem. Loolu tamit dañ cee sonn, wax dëgg Yàlla dañ cee sonn. Grand Standing nga ngi nii, lamp yaa ngi nii. Bu lamp fayee dañuy cotiser, kii joxe 2000, kii joxe 2000, ñu def ca lamp ya. Xam nga ni loolu yorutum réew. Sonn nañ ci li nekke nag, wax dëgg Yàlla. Buñ gisee maire boo nga xamante ni bëgg naa ànd ak ñun liggéey, bis bu ko fi Yàlla tegee, ñu ànd ak moom, jàppale ko, defar koñ bi mu jóg. Loolu daal lan bëgg ñun. Sootunu leneen, wutunu ku nu may xaalis, wutunu ku nu may diwlin, wutunu ku nu may ceeb, ndax am nañ ko ci sunu kër yi nag. Wasalaam.
Waaye ndox mi, est-ce que wax nga ci ndox mi? Ndox mi, dégg naa ngeen problème ndox de.
Sonn nan, semaine Yàllaa ngi nii dañuy root, danoo gàddu bidon ba sun adapteur yi gën a jàpp. Sonn nan, ndox maa ngi nii, semaine Yàlla daanaka dara. Bu 3 heures du matin mu ni xur-xur tuuti tëj. Loolu de lan fi nekkee. Ñun daal sonn nan. Bu nawet bi ñëwee ñu daanu ci ban bi di jóg. Ren ji def nañ ci 400 000 francs, ànd koog suñuy góor. Ñu dinu may ay béton, ñuy wër, may wër, ñuy wër. Menn man mujj na maay dem. Ñuy wër di dajale, di dajalaatu, di fortaatu, di dajalaatu ba yoon wi ñu man fee jaar. Ne romb ngeen fa jalub calcaire bu xonq boo nga xamante ni dañ koo may te tasagun ko. Loolu dañ cee sonn te danoo daw ca mairie ba bay bëgg a dee, te ci koñ bi lan dëkk. Laajunu kenn dara, ñun nan ñëw rek ànd ak ñun ñu jàppoo dem. Lii lan wut.
Kon de madame la maire, madame la maire, lii nag la ñu soxla. Lii nag moom leer na, doléance yaa ngi noonu. Kon boog acca, jël la si, jëlal numéro yi. Waaw, moo ngi noonu. Kon bisimilah, yaa dégg li ñu wax, kon moo ngi noonu, acca.
Waa di kontaan ci femme leader yi nga xamante ni ñoom laa taxaw tey seen buntu kër yi di porte à porte. Ngeen nekk ay femme de valeur. Grand Standing gii laa dëkk, lépp loo leen fi wax rek maa ngi koy dundandoo ak yéen. Bu dee ndox mi, 4 heures du matin la ñëpp di jóg di toq toqal, te loolu jaaduwul. Sunu mbedd yaa ngi nii lëndëm këriis. Lii ngeen di def moom la ñëpp di def, di cotiser pour mën a taaral sa gox, di cotiser pour mën a defar say mbedd. Te loolu yaakaar naa ni waruñu woon, ndax maire buñ ko tabbee dafa war a dox ci nga xamante ni mooy li askan bi di bëgg. Moom moo war a xool jafe-jafe askan bi mu di ci daw. Mais maire yoo xam ne buñ leen falee ñu daw ñu, lu ñu soxla mu jafe ñu, yooyu maire yaakaar naa ni seen temps dafa xewwi, seen temps dafa xewwi. Ñun nag gox yu bees la ñu indi, ànd ceeg loxo yi set wecc, sans tache. Mosunoo def politique, du sama leader, du man mii, du kenn koo xamante ni rek mi ngi ci liste yi. Ñun nag lii moo tax ñu dugg ci langue politique gi, ndax duma tàyyi du ko wax. Benn waay nee na politique, politiciens yi danoo jël bu yëpp 5000 teg ko ci mbedd bi, taqal ko ay dem àll ba. Gor gu ko jige rek daw. Ñoom ñi jël ko ndànk, raxas ko ba mu set, tee ko, jël ko def ko seen arme, di ñu ko maatee, jël ko def ko seen arme, di ci xaawi sunu sutura yi. Dafa jot nag golo bay dundale boppam. Di leen wax, fer leen seen rangooñ. Ay jigéen ngeen, ay jigéen lanu. Te yéen ñii, yaakaar naa ne lii nga xam ne moom lañu nar a def, suñ ko defee, ku leen ci woo di ngeen wuyu, ndax ñun danoo bëgg bu ñu jotee mairie bi def une gestion transparente.
Participative et inclusive. Te yéen ku leen woo ci participer ci gox bu baax, da ngeen koy def, ndax lii nga ma limal lépp ni yéen a ngi koy def ci gox bi. Tey jii bu ñu toogandoo ci mairie bi, man ak yéen, lépp loo xam ne génn nañ ko budget boo xamante ni pour grand standing la, bu matul di ngeen làmb seeni poos def ci lu bees tàq la ñu indi. Di leen wax lii fi nekk, ñun rek ñoo ko mën a faj. Sunu doom yi sacrifié nañ leen, xale yi da nga leen di yërëm, dañuy jàng ba am ay diplôme, bu ñu xëyee yaayee jox ndékki, yaayee jox reer, yaayee jox yére. Te loolu yaakaar naa ni autant xale 25 ans bu ko amee, am na liggéey, denc na soxna wala am na boroom kër. Di leen wax nag, lii ñun ñoo ko mën a xeex. Ñun nag yorewuñu alalu réew, yorewuñu argent du contribuable. Danoo ànd ak leader bu baax bu am jom, tudd président Malay Seck, nekk Angleterre, chef d'entreprise. Méttit méttit yi askan bi di dund moo tax mu bàyyi entreprise, bàyyi njaboot, dikk ni damay ànd ak sama population, jàppale leen. Ñuy def social nag pendant 3 ans ci terrain bi, di dimbali jigéen ñi, sampal leen ay jambal bâtisseuse, indi idéologie bu bees, humanisme. On veut redonner la personne humaine sa dignité. Su waree lekk lekk, su waree naan naan, bu waree faju faju, bu waree jàng jàng, ndax loolu mooy doxalum réew, loolu mooy tax nit am dignité. Te nit bu amee dignité, xelam dina màcc pour mu liggéey, xelam dina màcc pour mu créer, te yooyu yëpp bu dajee, développement rek lay indi cim réew. Di leen ci woo nag, di leen wax ndax yi dafa metti. Ñun naxuñu kenn, joxuñu kenn ñaar dërëm. Man de fu ma dem sax nga naan jàppal ma, ma jàppal la, dama naan la yow gëmoo sa bopp, ndax politiciens yi dañ leen a naxa naxa nax ba jaayloo leen seen ngor. Donnant donnant. Ñun on dit non à l'achat des consciences, on prône pour l'éveil des consciences. Ànd ceeg des femmes de valeur yu mel ni yéen, ànd ceeg des hommes de valeur yu mel ni Imam Jànq mi nga xamante ni mi ngi fii ci koñ bi, bokk ci liste yi, ànd ak gox yu bees di xeex mbir mi, ndax yaakaar naa ni imam cib koñ am na fa lu mu fay représenté, ndax kuy tudd moom ngay woo, ku bëgg lu baax moom ngay woo, kuy wàcce kaamil moom ngay woo. Kon su demee ba dugg ci lii, war ngeen a xam ne lii du mbirum caaxaan, du mbirum caaxaan. Yéen ñëpp lañ ciy woo, rawatina nag sunu leader am frère, am vision ni damay dénk bii paa jigéen, ñu fexe ñu teg ko ci mairie bi, ndax jigéen am na nu jom, jigéen am na nu fulla, jigéen am na nu fayda, te aka ñoo ragal gàcce, bëgguñu ku ñu yab. Kenn mësulgul dégg jigéen mu détourné wala mu def safaan ba. Ñooy yaay yi, ñoo uuf njaboot gi, ñooy yërmande, te ñun yoonu yërmande la ñuy prôné. Kon di leen wax, c'est les femmes de valeur que vous êtes, ñëw leen ñu ànd ak ñun ci combat bi, ñu xeex ba toogandoo ci maire yi. Te buñ ci toogee, lii ñu fi taxaw wax, ci kàttanu sunu borom, wallaahi dinañ ko def, ndax dara fëkkuñu. Foofu laay tëralee samay kàddu, di leen wax la yoonu yërmande est en marche.
Sey Njaay moo ngi fa di ko doxal.
Moom moo koy régal.
Waa Thiès Est, yéen ju leen taxaw. Souleymane Ciss moo ngi fa di ko doxal ba mu baax. Ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Seen loxo ca kaw.
Ay, ñoo ngi nii.
Ana ñi ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Seen loxo ca kaw.
Ñoo ngi nii.
Taamu Malay Seck.
Wuy, ñoo ngi nii.
Seen loxo ca kaw.
Ñoo ngi nii.
Ay gox yu bees.
Ay, ñoo ngi nii.
Malay bâtisseur la. Yéen waa Thiès ñi ko doon laal.
Ñëw na, yegsi na.
Malay Seck borom gox yu bees.
Ñëw na, yegsi na.
Alliance des bâtisseurs, wol ma Abdou Ngom, góoru Maam Sey Njaay.
Ñëw na, yegsi na.
Doole.
Wuy sama ndey ay.
Malay Seck bëri doole.
Ay xoolal, ñun waa Thiès ñun ñoo la bëgg.
Mooy ki ñu wóolu, suñ ko falee rek mu defar, ndax dafa bëri doole.
Ay xoolal, yaa ngi wax lu baax di jëf lu baax.
Doole yaay, Malay Seck bëri doole.
Wuy Malay, man sama carte yaa ko moom.
Mooy ki ñu wóolu, suñ ko falee rek mu defar, ndax dafa bëri doole.
Wuy wuy, yaa suñu maire ville de Thiès. Waa Thiès, ana ñu ko bëgg? Wuy, ñoo ngi nii. Seen loxo ca kaw, ñoo ngi nii. Seen loxo ca kaw, ñoo ngi nii. Seen loxo ca kaw, ñoo ngi nii. Yëkkati loxo ca kaw. Wuy, ñoo ngi nii. Malay Seck, ñoo ngi nii. Souleymane Ciss, ay ñoo ngi nii. Mame Seye Ndiaye. Ay xoolal, xale yi waa Thiès nee nañu Malay yow la.
Ah, Malay Seck ngi nañu taal suñuy carte sànni ko ko, ndax bu gañee mu neex.
Kii JPT ñoo leen campagnal, kon fi ñu jaar bari na, mais bi ñu demee ba gisatuñu loo xam ne jëriñ nañu, dañoo toog jàpp suñu ñàmbur. Poto lampe bii ngay gis, sama borom kër ko fi daan def. Su burlee mbaa mu yàqu, mu fay 5000, jënd lampe bi 5000, ñu monteel ko ko. Daaw la gaañu, boobaak léegi lampe bi amuñu ku ko defar. Kon loo ñu wax xam nañ ko. Boo tëjee sa buntu kër, ñu yoxo su tuural la ab mbalit. Fii ñooy jàppalante. Bu weeru koor jotee, ñu ñëw may la 2 kilo suukar ak tàndarma, te naan suukaru koor.
Nit ki nag doo ko may jën, danga koy jàngal nu muy nappee. Man bi campagne commencé ba tey, barki sëñ Babacar Sy, dew ma ci kenn, damaa toog jàpp sama njàmbur, ndax fi ñuy jaar dafa yàgg. 88 jamonoy Boubacar Sall metti woon na torop ca école jàmm gën ba. Kon nag suñu demee ñu ñuy nax te gisuñu dara, dañuy toog. Waaye xam nga lu tax ma wax ak yow? Dangaa doon jigéen oyof, mënoon ngaa nekk sa oto, ñu ne maire yi dañ laa soxla, nga ni nañ leen dem. Benn ba ngay xeeb mun na laa yàqal lu bari. Kon nag benn boobu da ngay taxaw déglu leen, ñu déglu la, ngeen waxtaan, jàppalante, Yàlla tax. Nit ki nag moom su la wanee boppam oyof, da nga koy jàppale. Lii koy gën a neexal nag mooy carte bi. Tàccu bi neex na, gunge bi neex na, yuuxu bi neex na, mais boo ci mënta def te voté woo, moog zéro ñoo yam. Ndax bu dee 31 la ñu soxla, bu ñu voté nga am ndam, 30 bu wootee kon perte nga. Kon nañ jéem a jublu ci suñuy carte. Ku ne sa carte fa nga ko def nga denc ko, am ci Pastef. Bu waxtu ba jotee nga bàyyi sa lépp mu jaral la ko, nga dem voté ji ci fulla ak fayda ak dignité, ñëw toog. Bu boobaa lu nit commentaire di nga ci mën a ànd, waaye boo deful, bu nit ñi àndee di wax, day mel ni sabotage ak kokkali. Carte boobu moo ñuy may doole. Kon respecté nañ ko ba yor suñu carte. Nañ leen voté ji, jàppale Mame Seye Ndiaye mi ñëw fekk ñu suñu koñ, waxtaan ak ñun. Wasalaam.
Ñuy ñëpp ñun nag ñu ngi ci ginnaaw moom mi. Ay jigéen lañu te it bëgguñu koo xam ni dañuy nax. Ñun daal ñu ngi sa ginnaaw. Ñàkkum ndox mi mu ngi nii, dañoo roota roota root ba sonn. Courant bi gis nga ko, sunu koñ baa ngi nii lëndëm kiris. Agresseur yi sonal nañ ñu. Supeta ngi nii, barki démb lañu ko fii téléphone am. Dañu lay mbéj nangu sa téléphone. Mu ngi noonu daal, loolu daal la ñu bëgg daal ku ñu ci dimbali. Ñu ngi nag sa ginnaaw, ay jigéen lañu ñun ñëpp. Ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, amuñu doole.
Di la wax ni nag am nañu programme.
Waaw, programme bi maa ko doon laajte.
Nii li ngeen jàmbat yépp mi ngi ci programme bi, te bis bu ñu toogee.
Waaw, incha Allah.
Dinañ def li nga xamante ni moom la gox soxla, moom la quartier soxla, ci sécurité, ci confort, ci assainissement, ci éducation, ci santé, ci li nga xamante ni moom la gox war a soxla pour gox ba développé wu. Ñun naxuñu kenn, programme la ñu am. Taal ñu suñuy 4x4 di romb mbedd yu mag yi, di applaudir, di nax askan bi, di def folklore. Ñun dañoo ñëw dugg ci biir xolu koñ yi, dugg ci biir population bi, ni leen kaa leen ñu porter combat bi, ànd ceeg yéen, ñu jëlee fi li fi nekk, ndax dafa jot golo bay dundale boppam. Te bu ñu seetaanee, ndax seetaan nañu 20 ans toog ci sunu saal yi rek di zappé sunu télé yi naan ça ne va pas, ça ne va pas, fekk ay vauriens yoo xamante ni amuñu benn compétence, ñu dénk leen sunuy gox, dénk leen sunuy loi, ñu def ko arme wiññeeku din ci maate. Dafa doy. Politique yëfu noble la, yonent bi dafa politikoon. Kon képp kuy jullit, képp kuy gor, képp koo xamante ni sa askan ñor na la, boo gisee ni dëkk bi metti na, anarchie mi ngi fi, xaw sutura yi xaawi nanu, danoo war a sol sunu dàll, ànd ci ñun ñëpp, wax non, xeex ko. Rawatina ñun jigéen ji nga xam ne lu metti ci ñun lay dal, ñooy dang-dangi, ñooy dem ci marché yi, ñooy dimbali borom kër yi. Ndax boo xoolee grand standing gii, route de Dakar de fi ngeen dëkk, fi laa dëkk, ndox amu fi, mbedd yi lëndëm na, bu ñuy dem marché dañuy sonn, bus sax mënuñu koo dugal ci biir gox bi, ba bu ñuy dem marché allégé ñu yenn coono yi.
Qu'il faut s'engager. C'est-à-dire parce que ça, la demande populaire, on demande un nouveau type de politique. Un politicien bien formé, un politicien intègre, un politicien pétri de foi et d'amour pour sa patrie et pour ses citoyens. Et donc, si vous êtes en cohérence avec cette demande, vous avez de la perspective. Voilà quoi, ce que je voulais dire en guise de contribution. En tout cas, moi, j'encourage tous les 109, tous les nouveaux venus, parce que quand même, il faut une alternative en termes d'offres nouveaux, en termes d'innovation et en termes de meilleures stratégies plus efficientes, plus durables, plus résilientes par rapport aux besoins des populations. En termes d'employabilité des jeunes, en termes de cadre de vie, en termes de meilleure éducation, en termes de santé. Notre plateau sanitaire, elle est nul. Votre leader en Angleterre, moi j'ai fait l'Allemagne, je connais l'Europe. Le plateau sanitaire accueille même des hélicoptères sur un immeuble. Et ça, c'est réalisable au Sénégal.
Bien sûr.
Donc le 109 doit être beaucoup plus ambitieux parce que ces gens-là ne sont pas ambitieux.
Très bien.
Voilà. Donc mes encouragements.
Merci beaucoup.
Et bonne continuation.
Merci beaucoup. Voilà, monsieur Guèye.